Def militaire wala ñu defi leneen. Pourtant boobu maa ngi fi, sama xel nekku ci parce que dafa metti. Loolu da ngay jaar la quoi, jaar la, jaar la ngir sa réew. Nga xam ne da ngay jaayanteeg sa réew. Léegi après nit koo xam ne dafa jaayanteeg réewam, nga xam ne dafa bàyyi léppam dox ngir réewam, bëggul lekk, bëggul naan, maanaam militaire ak gendarme ak CG yëpp, na Sénégalais am jàmm rek moo leen intéressé.
Moo di yàgg.
Voilà, léegi nag bu nit bu melee noonu, nga xam ne tout le temps day dox ci yu mel noonu, nga te ba mu jël décision def loolu, yaa ngi toog tranquillement. Kooku bu defee liggéeyam, boo ko mën a remercier, nga bàyyi ko. Nañ bàyyi Sénégal, si Sénégal yi ñuy wax lu leen métti leen, nañ ko bàyyi.
Léegi Modou, ci affaire Lissa Tine. Justice teg na la ci loxo. Nga dem ci kaso. Xam nga tey képp ku ñuy teg loxo, dina am lu ni motif bi, dina ni kat lii moo taxoon.
Waa, xam nga si dafa sew. Man bu ma sañoon gut ak foofu du ma fi dugg.
Da nga nekk ba tey ci contrôle.
Maa ngi ko si la ba mu amoon liberté totale, am na yu bëri dem naa ci dugg, waaye am na yoo xam ne su ma sañoon daal du ma nekk di faram fàcc kii. Waaw, am na yoo xam ne
Dan la tëj ci kaso bi. Ci mbirum Lissa Tine.
Waaw, tëj nañ ma ci 200, par 200 yu manqué ay 2 mois wala xam naa du soree foofu. Ay un an 7 mois, 7, 8 mois war na ko toll. Un an 6 mois, un an 7 mois, 8 mois war na ma tëj loolu. Kon xam nga si def na liggéeyam.
Yow dem nga ci kaso, ban kaso nga nekkoon?
Rëbës gii, waaw.
Nga nekkoon.
Maa ngi nuyu waa Rëbës à passage, nekkoon naa fa.
Nga ñu tëj la un an et quelque, presque 2 ans, ci affaire Lissa Tine.
Ok.
Yoon bi mu lay jàpp ci lan? Dañu jàpp ni yow xam nga fi Lissa nekk, wala fu mu ne yàq fa teg, wala parce que xam nga day am nu ñu koy formuler ñoom pour sénégalais yi xam ni kat bi ñu lay dugal ci kaso bi, dëgg la donte ni affaire Lissa la, mais dañ ni lii moo tax yow ñu dugaloon la ci kaso bi ba ni nga ci amee liberté conditionnelle.
Waaw, foofu wax naa la ko, nee naa la foofu mënu ma fay nekk di faram fàcc foofu parce que ci yoon la ne. Lii may def nii ci liberté, xam nga lii may def nii sax, xam na dañu baax rek bàyyi ma ma di ko def, waaye waruma man sama bopp.
Liberté conditionnelle nga am.
Waaw, damay signé sax.
mais Da nga di nga yaa ngi dem di def li la war.
Li ma war la war sama diggante ak ñoom, te teewul maa ngi liggéey sama liggéey.
D'accord, mais léegi yow, biñ lay teg problème amul woon. Bi nga amee liberté conditionnelle dafa am ñu mu metti, surtout mbokku Lissa Tine yi.
Comme lu mel noonu.
Ñu jàpp ni peut-être seen doom fa mu nekk, xam nga que ñu lay bàyyi ngay génn ci kaso bi. Looloo waral seen dernier point de presse bi assises nationales yi amee, kenn ci ay nijaayam yëkkati yooyu le kàddu que ni yoon dafa war a xoolaat dossier bi bu baax a baax, ndax ki ne jàpp ni ñoom tey be dañu rek benn nit lañ ciy tuumaal boobu ba léegi muy yow, te yow yaa ngi dox seen soxla te ñoom gisuñu seen
Waaw, loolu xam nga loolu bu ko Sénégal yi dugalee seen bopp, nekkul loo xam ne dañoo dem tiim dossier ba xam la ca ne, nekkul ne benn takk der moo jël micro wax ci ne lii moo am ci ñi nga xam ne ñoo ciy wax itam, ñi nga xam ne ñoo ciy wax ñuy famille bi itam amuñu lu leen leer ci lenn, tiimuñu dossier ba xamuñ liñ naan appareil fii la fee ak dugg na génn. Loolu lépp amul, kenn amu ci lu ko leer, kenn amu ci lu ko leer. Ay wax la yoo xam ne dañ ko favori rek teg ko di ci wax, Sénégal yi dugaloo ci bopp bi di xeex Moodu. Mais xam nga comme li ma wax ca début ba rek, bu la àdduna tuumaalee, bul nekk naan maa def lii wala defuma lee. Non, non, da ngay xaar bu suñ borom ma la ko teg, bu ko tegee dina set ci Sénégalais. Nekkul ne nit mooy décider, Yàlla mooy décider. Lii nga moom xam ne moom daal Yàlla moo ko décider teg ne xaar ma teg mu ja lii. Bu amee décision dindi ko, du ko dindi. Bu ko dindee, kan moo ci mën dara?
Yaa ngi wax léegi mbirum appareil gi ñuy wax mu fës loolu ci wax ji nag.
Mu ne appareil
Appareil bi ngay wax nii, xam nga dee nañ appareil bi ci sa kër ak bi numéro téléphone beeg ak bi ñu ko localisé.
Yow yaa tiim dossier ba xool ne Ok.
Non, xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw. Ñuy wax bi ñu koy localisé, yooyu yëpp ñu tudd ko ci. Déjà yow ci léegi bi ngay tontu nee nga loolu yëpp amul. Mbirum appareil bi am na wala amul?
Waaw, am na yoo xam ne du comme ni ma def détail, du ma ci faram-fàcce naan ay dugg na génn, ay lii am na, lee am na. Li ma la mën a wax daal, côté boobu du ma fi dugg parce que ci yoon la ne, yoon a ngi def liggéeyam ba tey, du ma dugg foofu noonu.
D'accord, yow ak Lissa Tine gisante ngeen ci 14 avril boobu noonu ñuy wax, ci diggante 14 avril boobu noonu gisante.
Point boobu nee naa la am na leen lu ma faram fàcce foofu, li ma fara waxoon naa ko. Génn ci débat boobu, ñu dugg ci beneen débat parce que.
Mais Modou, d'accord, dama ni période 14 avril boobu ñuy wax, ñu ni Lissa si yow la jëm si woon. Ci muy leer, ndax jote nga gisanteeg Lissa, waaw wala déet?
Foofu du ma fi dugg, du ma dugg ci foofu noonu.
Doo ci dugg?
Non, du ma dugg foofu noonu parce que nekkul loo xam ne dama ragal la dem di faram-fàcce lii ak lee ak lee, mais am na yoo xam ne du Sénégalais yi am nañ Taaw dem liggéey leneen. Am na yoo xam ne boo fa nekkoon di faram-fàcce day indi ay détails.
Déedéet, mais du dem détail, xam nga wax nga ko.
Loolu ndax foofu ragaluma, xool man ragaluma, xam nga am ku dul Yàlla man, ku dul Yàlla man, xam nga man ci Yàlla rek laa wéeru.
Sénégalais
Nit mënul moroom nital dara. Lu ma ragal a faram-fàcce fii amul. Mais am na yoo xam ne détails yoo xam ne du ma nekk di ko faram-fàcce yi Sénégalais yi xëy di ci tontuwaat, war a liggéey wala de xam wax yi Sénégalais yi di wax ci man nii, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp, lu ma naqari la. Su parce que Sénégalais bu mën a nekk yaay nga wala rak wala baay wala mag, mënoo génn foofu noonu. Ñëpp ñu ci wax samay kilifa lañ, ñii samay rak lañ, ñii sama lépp. Sénégalais yëpp benn la. Sénégal nga xam ne boo jëmee Gambie tuuti ngay daw mu jeex, nga jëm Mauritanie tuuti ngay daw mu jeex, lii lépp yëpp ay géej la. Sénégal gu ndaw gi, xam nga ñëpp benn famille la. Nii bu ma waxtaan ak yow tey ñoo bokk, mën nañ dem ba mbokk dugg sama diggante, parce que Sénégal la xat. Léegi nag ñooñu nga leen di wax looloo xam ni xëy di ci faram-fàcce, bàyyi seen liggéey, concentré wu. Am na waxtaan yoo xam ne du ma ci dugg di ci faram-fàcce nii du mënoo ma ko def loo.
Xam nga lu tax Sénégalais yi peut-être mbir mi yitteel leen ba ñu siy faram-fàcce wala bëgg cee xam. Dañoo xëy lu nu miinul ci réew, ñu ni ah, am na soxna soo xamante ni dafa tàggoo borom këram kat, waroon ñoom ñaar ñu waroon gisante, gisuñu ko. Ah, famille te lycéenne la. Famille génn di ci wax. Sénégalais yu bëree bëri ànd ak ñoom ci boobule combat itam. Ñu ni kat Modou Yade mii moo ko mujjee gis, Modou Yade la mujjee dégganteel.
Ok, ndax
Xaaral ma ñëw. Procédure judiciaire am si. Ñu teg la ci loxo, nga bénéficier wu ab liberté provisoire wala conditionnelle. Sénégalais yi commencé di la gis yow ngay génn ci média yi, di fësal sa yéene ci politique ak sa yéene ci am yoo taxawal ci réew mi. C'est normal Sénégalais yooyu bëgg xam, donte ni mënuñ dossier judiciaire la bu nekk ci yoon. Ñëpp xam nañ ni dossier judiciaire demee. Mais da ciy baax ñu xam ndax rek gise boobu ñu doon wax seen diggante am na am amul, parce que problème bi yëpp mooy mbirum appareil boobu ngay wax, mbirum localisé
Wàllu woowu li ma ci war a wax, wax naa ko, foofu laa ci mën a yem. Aw du ma ci tabalewaat di dugg yeneen détail, parce que li ñu war a waxtaane bëri na. Xam nga li ma la ci war a leer, leer naa ko. Li nit ñi wax daal ci réseau yii, bu ku leen ci topp di nga dugg, di nga wax la war a wax, dinañ la xeeb ëllëg si bi, dinañ la xeeb, di nga ne est-ce que man maa waxoon lii? Foofu laa ci mën a yem. Am na yu bëri mënuma cee dugg, du ma ci dugg détail.
Ci détail yi.
sax Sénégalais yi di ci tontu, du ma def loolu.
Léegi yow dalay metti boo déggee Sénégalais yi di wax naan ah, da nga sacrifier doomu jàmbur ba am alal. Ah, sa TikTok souvent da ngay lire commentaire yi, dañuy wax ni de waaw, da ngaa sacrifier.
Waaw, man de ndaw laa ay fight.
Non, xaaral ma ñëw rek, da nga sacrifier doomu jàmbur am alal, ah, que doomu jàmbur bi génne ko. Yooyu kàddu nga xamante ni souvent day ñëw, surtout boo defee ay publication ci wàllum commerce bi ngay yëngu.
Waaw, xam nga man ndaw laa, sénégalais laa, nekk ci yoon. Buñ ma mayee liberté totale, su ma amee lu may wax ci réew mii dama koy wax. Mais nag tout le temps bu may wax damay sóoraale justice, parce que am na yoo xam ne justice yi boo nekkee seen biir da ngay xam ne ñoom ay nit yu baax lañ. Comme sénégalais yi ni ñu may accusé nii, nga xam ne tout le temps dañ la naan kut ka kut, yow yaa def lii, tout tout, yow yaa def lii carrément, nga xam ne duñ ci am. Ñoom boo nekkee seen biir, même bu ñuy def enquête, ñoom dañuy jox cër doomu aadama. Dañoo jàng doomu aadama, jox cër.
Présomption d'innocence. Maanaam loolu mooy présomption d'innocence.
Voilà, ñoom nag dañuy jox, dañuy wormaal doomu aadama ñoom. Léegi nag, léegi pourquoi pas si civil yi nga xam Sénégal yi nga xam ne ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ carrément.
Jox ko big bi.
Waaw, ñu mel noonu ci nit ñi. Yow boo gendarme wala police wala siis wala nangam, kut ko kut du la ne kut ko kut yow yaa def lii. Lu tax sénégalais yi, maanaam nit koo xam ne yow fekke woo, gisoo, nga osé yow di ko wax yenn yi. Sénégal ñoo war a xoolaat. Am na yoo xam ne, xam nga, Yàlla dafa am. Am na yoo xam ne nga di ko accuser nit ki te yow amoo ci la leer carrément, nga toog nga di ko bindal carrément kut ko kut te amoo ci loolu, gisoo mu def, fekke woo, gisoo kenn ni non non. Da ngay dem di xam ne sénégalais yi ñoo dëgër fi dëggantaan. Man damay ay ree lañ may def, waaye loolu lépp ñi koy wax yëpp ay rakk lañ, ay yaay lañ, ay mag. Man boo ma magee dama lay jàppe mag, nga yaay ma jàppale sama yaay, rak ma jàppale yaay. Ñi koy wax dama du mënuma naqari parce que sama yaay ma koy, samay rak ñëpp. C'est la famille.
Mais Modou, mbir am, tudduñu Ousmane, tudduñu Ousseynou, tudduñu kenn ku dul Modou Yade. Ça veut dire tey ñaata sénégalais ñoo fi nekk, ñaata nit ñooy yeewoo diggante.
Ndax gën a ci wax jooju.
Waaw, mais damay ñëw dama ni parce que yow xam nga da nga wax ni jugement yi nga xamante ni ñu ngi la koy porter yow.
foofu. Non, foofu laa ci yem de. Foofu
Wax yi nga xamante ni yaa ngi ko ciy dégg, mais tey xam nga.
Ko waxee dëgër fit dëgg.
Mënoon nañ tudd keneen, mais yow la ñu tudd.
Gisoo benn takk der téye ni moo doo def lii. Yaa ngi mos nga ko dégg. Mos nga dégg kenn ku dugg ci ku yor kii affaire yi rek ne moo doo def lii? Yaa mos nga ko dégg? Ah, ci ay waxi micro yi rek, sénégalais yi di wax rek, kenn jël micro rek, sénégalais yi jéem lool rek ne looloo am kut ko kut te gisuñu te fekkuñu loolu. Saa ku gëm ne Yàlla am na rek, am na Sénégal ñi ci wax nii nag, Sénégal nga xam ne ay centaine de habitants lañ. Tey jii ñaata habitants moo nekk Sénégal? Ñi may wax lii ay quelque lañ de, mais loolu du Sénégal de. Loolu Sénégalais yi di nga yaakaar ne dañoo jël dóor ma ci kaw Sénégal, loolu amul de. Sénégalais yi tuuti ñooy wax di bind noonu. Boo xoolee commentaire yi tey, Sénégal ñii bu ñu amee ay centaine de ñooy amee, ñaat nit ñoo ciy wax. Boo ci gisee ay saaga ak yoon ay 10 personnes la, loolu daa tax nga nekk fii di wax. Nañ wax ci leneen. Ñooñu samay rak lañ, ñiy wax, ñiy bind ji saaga ak yooyu samay rak lañ, mën a wax ba ma wax ci ñoom lu ñaaw.
D'accord. Fan yële na le yàggul sax, dafa am ñoo joteel bokk ci ay caméraman ak ñeneen ba yoon nekk di ci def liggéeyam, ñu jàpp leen.